Asalaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen dinu ñaanal, di am mbégte ak kontaan ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci seen émission Tektal. Di wax ne seen bët suñ mbégte jëm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxir lu waral suñ farlu. Tektal du tàyyi mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ci seen di ñaan Yàlla ñu bokk ko gis ko ci. Tektal ñëw ci foo xam ne que miin ngeen ko lool, ñu miin ko lool, duñ doyal ci moom, du ngeen doyal ci moom, ñu gëj ko dalal. Tey nag ñu di ko dalal, mu war a waxtaanee xam-xam bu baax a baax a baax a baax. Ndax lan? Moom dafa am fu mu bokk, sañul toog ci télé wax lu ko neex. Ndax lan? Maanaam yar ga ak fa mu bokk ak orma bi ak teggin bi. Foofoo di kan? Kooko di kan? Serigne Cheikh Tidiane Niass. Serigne Cheikh Tidiane Niass, dofu Maam Khalifa, ci Tektal TV, sa télé émission Tektal, sa émission looy nuyoog àdduna wërngal këpp bi lay seetaan ci surtout diaspora bi.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidil wujud wa alami suhud, Muhammad ibn Abdillahi rasulillah. Cheikh, ñu ngi lay fay, di nuyu téléspectateurs yi safoo di seetaan Tektal TV ci réew mi ak bitim réew, di ko jaarale ci xarale yu uute yi. Télé la boo xam ne dafa uyu borom, ndax mbiram tegtal mooy lu lënt loo xam ne dañ la koy tegtal ngir nga dem defi ko. Amaana ñu tegtal la ci diine, amaana ñu tegtal la ci aada, mais tegtal bu mu ci mënti doon it njëriñ lay jur. Ñu ngi jéggalu ci gëj fee génn gi, ndax it télé la boo xam ne it gëj fee génn wóorul, ndax ñi bëgg lu baax yëpp tey suivre Sénégal, waaye rawatina diaspora bi bitim réew yëpp di ko suivre, lu jëm ci wàllu politique wala lu jëm ci wàllu xam-xam wala lu jëm ci wàllu njëriñu askan bi, des na ko xaar fii. Kon duñ bëgg di fi gëjati, incha Allah bi xawlilaay wa quuti, ngir xam-xam bi nga xam ne pare nañ pour ànd kook Sénégalais yëpp. Waaye gannaaw ba ñu nuyoo loolu yëpp ba pare nag, Wolof Njaay def na ragal péete day xañ a wërsëg. Ma ne déedéet, ragal péete naa fekk la. Ñun nag suñu péete kenn naatalewu ne président Ousmane Sonko la. Ñu ngi koy ñaanal jàmm ak mboolem ku ko yéene jàmm, ku ko yéenewul jàmm Yàlla nga ci jiitu.
Yàlla nga ci jiitu. Doo fi nekk di rafetal daal, ku yéenewul jàll jàmm Yàlla nga ci jiitu.
Ku ko yéene jàmm Yàlla nga am jàmm. Kon kay boo bëggee jàmm rek yéene ko jàmm. Ku ko yéenewul jàmm ak koo mën a doon, Yàlla nga jiitu ci ay booba.
Yàlla nga jiitu ay ba. Jërëjëf. Kon Ousmane Sonko Yàlla na am jàmm bu baax a baax a baax, ak képp ku baax ak ku bëgg a baax rek Yàlla nga am jàmm. Ku baaxul tamit Yàlla na la Yàlla baaxal. Kon nag waxtaan bi buñ ciy dugg dina xaw a am solo bu baax a baax, mais numéro yi damaa bëgg nga jàppal ma ko bu baax, fonk ko comme ni nga fonkee sa taatu gaal. Numéro bi nag bu la rëccee rek ruux nga siiru, ruux siiru ga nag mooy musiba. Kon ku ne da ko war a am ci téléphone, ndax tëdd ba xaaju guddi am lu dal sa njaboot nga jaaxle, war ngaa xam lan mooy solution. Moo tax Afrique la nekk di leen tubaab tubaab lu ba sànku rek, toog di critiquer rek yomb na de, mais bu jaaxle amee wala sa njaboot kii di nga xam ne domaine bii du fowukaay. Te ñun nag domaine bi France 24 yabuñu ci, BBC yabuñu ci. Moo tax sëriñ buñ soxla nag ku am qualité di wax njëriñ, sëriñu deuxième division yi ñu seeti faneen, sëriñu qualité yi lañ soxla. Ku man benn yem ci, ku man ñaar yem ci, ku man ñett yem ci, ku mënul jàngil. Defal 78 362 44 44, 78 362 44 44. Xam naa numéro bi moom wax dëgg Yàlla yomb naa jàpp. Te numéro 4 nag di ko tedd ki, ñi ngi siyaar Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ay 4 moom bu ma ko déggee rek sama xel day dem ci moom, te numéro bi yëpp ami 4. Kon numéro yi mat a fonk ngi noonu, 78 362 44 44. Am na WhatsApp. Beneen bi 78 614 44 44, 78 614 44 44. Serigne Cheikh Tidiane Niass, dofu Maam Khalifa, nekk ci Parcelle. Nga diis ko sa soxla, lu mu ci mën mu def ko, leneen ñu bàyyi Yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp. Parcelle ci fan ci booy Tegtal wala Géejawaay, sa adresse directement ku la bëgg a xëy gis si.
Waa suñu adresse bu fekkee fii ci Ndakaaru la. Ñu ngi dëkk Parcelle unité 7.
Unité 7.
Li gën a siiw ci unité 7 bi, foo laajte côté Kër Mère Njaboot bi.
Kër Mère Njaboot.
Foo taxaw ci Android boobu, foo laajte kër Serigne Cheikh Niass dañ la ko wan, wala nga oote ci numéro yi.
Nga woote ci.
Bu fekkee ca Géejawaay la, en face kër Sëñ Muntaxa Bachiru. Ca Géejawaay amoo 4 marché Mame Diarra. Foofa oote aussi tamit, incha Allah bu xawlilaay waxoote ci numéro yi, dañ la wax ban jour la ñuy nekk Géejawaay ak la ñuy nekk Parcelle.
Macha Allah.
Yeneen jour yi dañuy nekk Kaolack, fale nga xam ne moo nekk en face ci cimetière Léona Niassène yi.
Cimetière Léona.
Wa ilaa en face kër xalif général de Léona Niassène, muy suñ kër waajuru góor. Ñaar yooyu aussi tamit heure bu ñu nekkee Kaolack, fépp foo oote ci numéro yi dañ la jox rendez-vous, incha Allah.
Macha Allah. Sëñ Cheikh Tidiane Niass, dofu Maam Khalifa, doon koo xam ne que da ngeen bàyyi ko xel, sëriñ la bu ami taalibe, nga xam ne que sañ na taalibe moom ku ko xas am di nga war a xam lépp looy dugg day leer. Mu bokk ci Léona Niassène. Léona Niassène ku fa bokk dafa day leer. Léegi ñu bëggoon a xam yow Léona Niassène kilo nga fa wala libar nga fa Wala genn waa libar wala 2 kilos wala tonne nga fa. Bu doon lim ba agsi ci maam Khalifa Niass, nooy limee sa bopp? Day sori wala du sori?
Waaw, su ma limee ñaar rek yegg ci góor gu tedd googu muy Khalifa Niass. Ndax ñun suñ wayjuru góor mi ngi tudd Sidi Mouhamadul Habib Niass.
Waaw.
Sidi moomu wayjuram wu góor mooy Alxaaji Babacar Niass, mooy deuxième xalifa général bu maam Khalifa Niass. Alxaaji Babacar moomu, ci misaal mu gàtt, moo sanc fële nga xam ne moom la ñuy wax jaaga ca côté Xelxom.
Ci côté Xelkom.
Sëñ Saaliw sanc Xelxom, ñu nekkoon ay xarit benn bakkan. Sëñ Saaliw ñëw këram ganasi ko lu toll ak juróom-ñaari fan.
Juróom-ñaari fan.
Ba mu fay jógee yëkkati ñaari oto jox ko ko. Ba suñu maam ba muy génn àdduna, Cheikh Béthio mu muus ma dafa ñëw ca moom ne ko: ñaari oto yi sëñ Saaliw joxoon la, damaa bëgg nga jox ma ko, ma utal la yeneen yu bees. Ndax wax dëgg ne lu sëñ Saaliw mos ba toog dees ko bàyyi wala dees ko bàyyee keneen, xoolal oto boo bëgg ma utal la ko. Suma maam ne ko li mbëtt bëgg la bar bëgg ba ko fi. Loolu nag day tegtale ne montur yu baax yëpp a bokk heure te ñu baax ñëpp dañoo yénni wante jàmm.
Macha Allah.
Alaaji Babacar moomu mooy deuxième xalifa général bu maam Khalifa Niass. Doom la ci maam Khalifa Niass. Mooy ñaareelu doomam it. Moo jur sama wayjuru góor, sama wayjuru góor moom moo ma meññ man mii. Kon man benn maam kase moo dox sama diggante ak maam Khalifa Niass. Bu fekkee Alaaji Abdoulaye Niass mi nga xam ne mooy fondateur de la Léona Niassène ya, ñaari maam moo dox sama diggante ak Alaaji Abdoulaye Niass, muy Khalifa Niass ak Alaaji Babacar Niass.
Macha Allah.
Kon ñun donte genn wàll liibar lañ fa wala asi pepp, waaye asi pepp suy peese junney junney kilo lañ, wala asi pepp suy peese ay tonnes lañ. Damay wax ne bokk ci gétt gi, fexee naan ci meew mi, bañ a tuur meew mi da koo gën.
Bañ ko salteel.
Parce que it ki ko salteel sax mën nañ koy jéem a segg ak yooyu ba nit ñi naan ko, waaye boo ko tuuree nag koo koy ak kañaan gu yem képp. Ndax it dañoo juddoo fa ñu war a juddoo, suñu wayjuru góor jàngal ñu ba suratul mulki, muy tabaaraka allazi bi yadihil mulku wa ala kulli shay'in xadir. Mu jël ñu def daara ci biir këram, jot mayu ko ko woon, boole ñoo ku ñuy wax congaan ak ay ustaas yoo xam ne yu uutee la, ñu jàngal ñu ba nga xam ne daanaka jege nañ pour ñu wàcc xaaju suuf bi xad aflaxal mu'minin. Suñu waajur jël ñu yóbbu ñu saam, gannaaw Medina Baye la nekk, daara ju ñuy wax daara ustaas Babacar Seck. Fa la ñu yóbbu, fa lañ jàngee ba wàcc xaaju suuf, ñu jël ñu yóbbu ñu Jurbel. Jurbel nag buñ ko waxee, taalibe yi daan yelwaani Jurbel xam nañ kër gu mag, kër Seex Tiripuno, Seeseen, Ndaayaan ak yeneen yu dul yooyu. Ñi ngi jàngee nag ñun fi nga xam ne mooy Grand Jurbel, daara Omar Cissé. Fa lañ jàngee aussi tamit ba rafetal lu bari ci xaaji kaw bi, ñu jël ñu indi ñu fii ci Ndakaaru. Suñu rakk waajuru góor muy ku ñu wax Ahmad Niass, nga xam ne Ndar la jàngee daara Zeynul Abidin, moo ñu rafetalal alquran. Bañ fa jógee nag, suñu waajuru góor jël ñu yóbbu ñu fa Mouhamadul Hadi Niass jàngee, muy Taïba Mbayène. Fa lañ rafetalee xam-xam bañ pare toll ci lasaraar. Lasaraar mooy lu ñuy wax maanaam li nga xam ne nit ki day ñëw wax la soxlaam léegi, nga dagg xaatim mu salas wala mu raba wala loo xam ne dees na ko dugal ci ay mbir yoo xam ne da nga koy jar bu laaj ko sa borom mu jox la ko, soxlaam faju. Loolu suñu waajuru góor moo ñu ko jàngal. Ñu dem nag ci yeneen réew yu uutee. Lii mooy suñu jaar-jaar bu gàtt rek.
Macha Allah, jërëjëf, rafet na bu baax a baax a baax, sëñ Cheikh Tidiane Niass, doomu dofu maam Khalifa. Kon dégg ngeen ko bu baax a baax a baax fi mu bokk. Ñun dañuy bëgg nit ki ki lay seetaan na la ñeme ba pare, soog nag nga indi xam-xam. Boo indee xam-xam ba pare nga wax njariñ, après nga def njariñ, ñu topp la ci loolu bu baax a baax. Moo tax Tektal TV am na ñoo xam ne que doon nañ fi toog, doo mas a gisati ma toog ak ñoom. Ndax lan? Wàcc nañ deuxième division, yàq nañ seen image, yàq nañ seen nin mel. Kon ñooñu bëggatumaa toog ak ñoom, lin may yàqal sax day ëpp. Du ma complice ak benn sëriñ, kuy def dëgg rek la àndal. Kon ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Boo gisee Tektal TV ma naan kum neex nga abonné, kum neex bul abonné, du dama ñàkk teggin de, damaa bëgg lépp lu may doyee nit moom mopp ma ci njëriñ. Moo tax ma naan kum neex nga abonné, kum neex bul abonné, mais abonné du force. Kon nga bës rouge, bës cloche, émission bu ñëw nga am ko. Sëñ Cheikh Tidiane Niass, dafa maam Khalifa, ki lay seetaan nga xam ne dafa weddi sëriñ, gëmatul sëriñ, naan musuma gis lu sëriñ def, ba commencé di xel ñaar naan xàddina. Ku mel noonu bu ñëwoon doy loolu, lan nga ko mën a indil ci ñaan, wan ko ne ko sëriñ mi ngi fi ba léegi, mën nga ci dara? Ban garantie nga koy tegal?
Waaw Cheikh, gis nga ñaan moom, Yàllaa ko njëkk a bëgg ñu gëm ko. Mu ne ud'uuni astajib lakum, ñaan leen ma ma may leen. Waaye Yàlla ku fonk maanaam président doomu aadama la. Doomu aadama bu ne lam la may daf la koy bàyyee au lieu que ngay ñëw ci moom direct. Waaye nag bul fàtte ne Yàlla ba mu waxee ak Muhammad sax, yéeféeri ñii bañ ñii gëmuñ, daf na ko man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur. Muhammad, Buñ gëmee baax na, buñ weddee seen affaire la, waaye buñ ñëwee man may àtte. Kon yow mii ñaanlu si, d'abord li ëpp importance ci ka ngay ñaanlu si, nga xool fa nga jëm kan la.
Kan la.
Fa nga jëm fan la, ak fa nga ko seetaanee kam toogoon ak kan la.
C'est important.
Ak fa mu waxee fan la. Yëpp dafay am importance.
Da ci am importance.
Léegi nag mu des doomu aadama bi nga xam ne war naa ñaanalaat. Bi juuti ci moom mooy mu xool diggam ak boromam.
Ak boromam.
Ñaareel ba, maanaam kii lay ñaanloo si balaa ñëw na nga xam lan mooy soxlaam.
Lan mooy soxlaam.
Xam soxlaam nag tegtalewul ne moom moo la ko war a wax. Parce que Yàlla ba mu defee ñaan ba pare na ud'uuni astajib lakum, ñaan leen ma may leen, waxul ne nii ngeen may ñaanee. Pourquoi préciser wut? Parce que dafa tënku, dafa koo tënk ci miimu lakum nga mujj ga. Miim googa nag moo jopp Muhammad, borom xam-xam yi dagg ko ñetti xaaj, tëgg ci am la hëla mahadu muy Allahu Muhammad. Tur woowa lañ ne maanaam képp ku ci ñaane sa borom mu may la. Léegi nag yow mi nga xam ne yaa ngi ñaanal doomu aadama ki, da nga dafa war a xam, dafa war a tax nga xam ñeent yi. Bi ci jiitu mooy nga xam maanaam lan mooy tabiam. Tabiam mooy exemple nit kii nii lan mooy champ, maanaam dessin am, deretam. Parce que ki nga xam ne am na xaw ma A lañ koy xaw ma mënta may ki am B, ki am B mënta may ki am nangam. Noonu la fi nga xam ne ni moom mooy lu jëm ci wàllu ñaan lu tabiam mel. Dafa am lu ñuy wax naari yu, Maawi yu, haawi yu, turaabi yu.
Dafa am ay code daal.
Ñeent yi ci la Yàlla bind doomu aadama. Bu fekkee koo xam ne Yàlla daf koo bind ci ngelaw, nga bëgg koo ñaanal ci safara, ku ne xam ne safara ngelaw mënuñoo jaaroo taal.
Mënuñoo jaaroo taal.
Bu fekkee kii dañ ko bind ci ndox, nga bëgg koo ñaanal aussi tamit ci safara, dafa am précis loo koy yoo koy ñaanal, parce que ndox moo mën a war ci kaw safara, waaye safara mënul war ci kaw ndox. Bu fekkee ku góor ki lii la, ku jigéen ki nekk lee, ëlbatiwaay wi dafay tegtale, bu fekk dafay tegtale li nga xam ne safara des na ko meññ, lu mel ni matt. Nga xool matt mooma, ban matt mooy gën a gaaw a boy, lu mel ni nga ne dimb wala nangam wala nangam, foofa la saraxu kooku di génne. Bu fekkee lu jëm ci exemple, lu jëm ci maanaam ndox la, nga ne la ca ëpp la cay jëriñu doomu aadama da ci jëriñ ñaar la. Benn bi xorom la, benn bi jën la.
Jën, ok.
Léegi ñaar yooyu yëpp nag mënuñoo tàqali ko, parce que jën lum maanaam lu mu jógee ci géej, jógee ci géej terewut il faut mu ànd ak xorom pour caf ko gi mën a ñëw.
Waaw.
Kon lii yow sëriñ bi pour nga xam ko, il faut nga dimbale nit ki noonu. Léegi nag mu des ñaar. Kiy ñaan lu si moom it mu ànd ak ëdëb, mooy la ñuy wax yar. Parce que man nit bu ñëwee ci man na ma diw de dem naa ci diw, dem naa ci diw, balaa pare ma ne ko waxal sa soxla. Soo paree nga coupé, parce que boo paree da nga ma ci boole waal sax na man dem naa ci diw. Te fekk man misaal laa ca woon rek. Te ñëwoo ci man.
Jiitu ñëw ci.
Li ëpp importance mooy nañuy denc suturaay soxla yi ñuy ñëw ci ñun. Buñ ko mënta faj ñu bàyyee leen ak suñu borom, parce que ñaari fanu bàmmeel wala ñetti fanu bàmmeel, lenn kese moo la fay yóbbu, mooy man amila saalihan fa li nafsihi. Mooy sa jëf kese moo la fay yóbbu. Kon jëf jooju nag da nga koy jëfee fii ci àdduna. Waaye soxla bu dul mooy Yàlla du yàq mbokku tas diine lislaam. Bu ñu fa indi ñu jar ba ko xam nañ ko, mën nañ ko faj, ñu ne la mën nañ ko faj. Buñ mënta faj ne la mën nañ ko faj, parce que duñ Yàlla, duñ yonentu.
Macha Allah. C'est important. Kon ngeen bàyyi ko xel, dégg ngeen li mu wax bu baax a baax a baax, sëñ Cheikh Tidiane Niass dofu maam Khalifa. Foofu tamit bëgg naa fa laaj lenn, mooy ki ñëw ci sëriñ di ñaan, di ñaanlu. Ngëm gi force la pour mu jàpp wala? Parce que xam tubaab yi ay dun julli dun woor ñu ci bari. Mais buñ defaree pétrole ne la bokk naa ne am problème, boo fi nekkee di reewantu nga gëm ko nga ñàkk ko gëm yëpp, bokk naa ne da ngay am problème. Léegi nag ñaan tamit, boo gëmee boo gëmul yëpp, nit ki faaw ngëm bi daal da ciy jouer rôle wala aayaayu nit ki moo war a feeñ foofu?
Xam nga ñaan principe am ak sartam yemewul ak sartay pétrole wala essence. Parce que sartay ñaan bi ci jiitu, exemple mooy ngëm.
Ngëm.
Ngëm boobu noonu maanaam moo lay préciser nga mën a nangu ne maanaam ñaan am na.
Ñaan am na.
Moo lay mën a préciser nga nangu ne aussi tamit kii ma dem, maanaam gëm naa ne li may defal baax na. Au cause daf ko sukkandiku ci Alxuraan wala daf ko sukkandiku ci sunguf ak lu mën a doon.
Macha Allah.
Mais ñàkk a gëm aussi tamit, ñàkk am gëm-gëm, maanaam tey mbër lum rëy rëy nga ngemb ko, ab sëriñ bu dàq ñaan ñaanal ko te gëmul ne amul ngëm-ngëm ne dafa war a mën a daan kii, du ko daan.
Du daan.
Kon ngëm-ngëm mooy lépp te mooy principe. Ngëm-ngëm aussi tamit moom mooy lan? Mooy innamal a'malu binniyaati, mooy yéene. Jëf yëpp bala nga caa dugg da nga cay yéene, te yéene balaa dëgër il faut nga gëm li ngay yéene mooy lan. Kon nit ki sëriñ bi bu la joxoon maanaam xaatimu àdduna bi yëpp daggal la ko, tegal la ko ci yoon, te gëmoo ne li mu lay jox nii mën nga cee am njëriñ, doo ci mës a gis résultat.
Doo ci mës a gis.
Ñaan moom première sartam mooy nga gëm.
Nga gëm.
Deuxième sartam mooy ëdëb. Troisième sartam mooy nga matal li nga xam ne jëflante ko ak ki lay ñaanal. Ki lay ñaanal aussi tamit matal jëflante ak ki muy ñaanal.
Macha Allah. Dégg ngeen ko, kon leer na, moo ne ngëm-ngëm moo ci joué rôle bu kii, parce que am na ci loo xam ne que dama ko remarqué. Moo tax da ngay seen ñi naan sëriñ dóorkat yi, man tooguma ak dóorkat de, tooguma ak njabarkat, tooguma ak xërëmkat.
Nee naa leen bis ba ma njëkkee gis sëriñ bu ne sàngara lay seete, damaa yéemu, maanaam nu ma jógee foofu rek laay xalaat. Kon ñuy sell laay nekkal te ñooñu laa bëgg di mas a nekkal. Ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax. Mais lan moo waral sëriñ si buñ deful résultat, maanaam nit ki dafay mel ne ku soxore boppam, mën na laa fay xaalis bu bari, jël temps bu bari raa ko ak yu mel noonu nga defal ko, mais dafay mel ne yàkkamti gisuma quoi pour ba mu yàq sa der, te loolu du ci boo gisul mu gisul moom moo ci gën a perte. Mais dafa mel ne sëriñ buñ gisee tamit danaan ah waaye bunta ngi commencé feeñ rek, mais xaaral damay bañ cat dugguma, xaaral ñu xaar rek gisaguma. Maanaam buñ gisee 10 benn lan lay yëgal, te day mel ne seen góorgóorlu la. Lu waral loolu? Maanaam nit ki day ignorer buñ gisee dara.
Xam nga Seex, sartay ñaan gis bokku ci. Ñu bëri dañuy jaawale sax. Sartay ñaan gis bokku ci. Sartay ñaan bi ci jiitu mooy nga def li la war. Bàyyee sa borom mu def li ko war.
Li ko war.
Sa borom bu gisee ne yow mii may ñaanal Cheikh da ngaa ñëw ci man ngir exemple bu gàtt am-am. Mu leer ko ne am-am gii yow Cheikh Tidiane Niass mii defal la, boo ko amee dees nga ci xeexee lislaam. Suñ borom mooy téye loxoom, am-am goom du ñëw. Su ko leer ne dees soo amee dees na ci xeexee ay jirim. Suñ borom mooy téye loolu, des na ci ñëw, waaye daf koy remplacer leneen. Lim koy remplacer peut-être mu nekk wér-gu-yaram, peut-être mu nekk fan wu gudd, peut-être mu nekk extra extra. Léegi yow boo gàttee xam-xam nag da nga naan sëñ bi la ma ñaanaloon amut. Te sëñ bi la ma la ñaanal am na, parce que fan wu gudd moo gën alal da nga doon ñaanlu.
Waaw.
Wér-gi-yaram moo gën alal da nga doon ñaanlu, parce que alal da nga doon ñaanlu boo ko amee ñaari yëpp dal la, da nga ko fajoo ba mu jeex te doo am jàmm aussi tamit. Kon sartay ñaan bi ci jiitu maanaam nekkul damaa war a gis par force. Parce que yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ñu gën a foor fuuf. Xëy nañ ñëw laajte ko ne ko lan mooy ruur. Mu ne leen bu ngeen xëyee ñëw leen ma wax leen ko, te waxul incha allah.
Waxul incha allah.
Li foofu Yàlla li muy tegtale rek mooy mbir yëpp dafay tege ci loxoom. Bañ xëyaatee ñëw laaj ko, mu ne leen dëgg dëgg xaw ma ko. Yàlla ne ko Muhammad, bu ëllëgee lépp looy wax na nga ci teg incha allah.
Incha allah.
Kon mooy mbir yëpp dafay soob Yàlla.
Dafay soob Yàlla.
Am na ci koo xam ne nag ñett façon ñaanlukat moo am. Kii dafay ñëw ngir soxla bi jaral na ko, loo ko laaj mu def ko ca, soxla ba dana faju ndax ngëm-ngëmam.
Ndax ngëm-ngëm.
Kii dafay ñëw ndax soxla bi jaral na ko, waaye ma ngay sikki sàkk. Amaana mu am, amaana doom bu amul mu ne bettu ma woon, bu amee mu ne bett sëñ bi bett na ma. Ñaari bett lay teg foofu, bettu ma woon ak sëñ bi bett na ma.
Bett na ma.
Bu fekkee nag ne am na koo xam ne dafay ñëw, kooku maanaam diigat moo ko indi. Ala kulli xaal mënul gis, même bu gisee résultat daf naan gisuma. Kooku nag dafa xasat, mooy li ñuy wax añaan.
Dafa iñaan ci boppam sax.
Kooku nag benn sëriñ mënta am résultat ci kawam. Yàlla ñu Yàlla musal ci ku mel noonu.
Macha allah, numéro yaa ngi noonu ci écran bi, sëñ Cheikh Tidiane Niass, dofu maam Khalifa. Léegi nag bii damaa bëgg a dugg foo xam ne que moom du ñaanu ñëpp, mais bii pour ponkali la. Ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Bii ku yor soxla yu ndaw da nga koy romb jàll. Mooy li nga xam ne que nag da ngay tëju léeg-léeg sa téléphone sax ay heure ngay wuyu, muy dugg xalwatu nit ki, soit mu am benn ponkal mu nekk Dubaï wala bu nekk Allemagne wala bu nekk États-Unis, am soxla bu rëy boo xam ne que moom bu ko neexee du takk, du naan, du sangu. Fi nga toog nga duggal ko xalwa, génn soxla ba faju, bu cay gañee milliard moo xam li ngeen séqante mu def ko. Yu mag yooyu noonu, ku song projet yu mag yooyu mën nga ci dara xalwatu?
Ah Cheikh, ku bëgg lu mag moom def lu mag. Ku bëgg lu rëy def lu rëy. Sëñ Fallou daan na wax ne sama benn allahumma, ku ma ko wax man Fallou, su ma la sasoon projet tabax jumaa Tuubaa waroo ca teg baat.
Waroo ca teg baat.
Benn allahumma rek la wax.
Benn allahumma.
Ku ma ko sasee woon jox la ko, su ma la sasoo woon ne la def tabaxal jumaa Tuubaa waroo ca teg baat.
Macha allah.
Kon loolu li muy tegtale mooy kay wax allahumma mooy ku mag ca Yàlla. Kon nag ñun ñu xeebu lañ ci kanamu ñooña, waaye ñan nañ nekk ñu mag ci kanamu Yàlla.
Macha allah.
Parce que ñaan Yàlla lu métti la. Rawatina nga gedd sa lal, gedd say soxna, gedd say doom, gedd say climatiseur.
Gëmmentu sax ba di xong ci.
Gedd say climatiseur ak yu mel noonu. Bu ko defee nga fas yéene tëjal xalwa nit ki, ñaanal ko Yàlla. Sëriñ su bëri dañuy yombal xalwa. Boo waxee ne damaa tëjoon xalwatu, damaa tëjoon xalwa, damaa nangam, damaa nangam, te boo leen laajoon ponki xalwa xamuñ ko. Boo leen laajoon ismu bi nga xam ne nii soxla bu ne lañ koy duggee ci xalwa xamuñ ko. Xam nga am nañu wax ne boo ne leen damaa duggoon xalwa, xalwa gi sunguf laa ko duggee woon, danaa ne lu dëgg.
Waaw, xalwa ci sunguf.
Xalwa da nga koy dëggu tëju di ngir sunguf rek, jar bu sunguf rek, pour xam sunguf si lu muy faj bi, lu muy faj bi, nangam bi nangam. Xalwa da nga koy dugg ci benn benn baat rek, muy bismillahi rahmaani rahim. Dañ koy dugg ci xalwa muy basmala.
Basmala, bismillahi rahmaani rahim.
Xalwa dañ koy dugg astaghfirullah, ndax istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara. Mais bu fekkee nag yow da nga jàpp ne xalwa ay tuur yu rëy la ak tuur yu nangam, yaa ngi nax sa bopp. Parce que doomu aadama bu ne soxla bi mu lay indil, soxla boobu dafa am noo koy dugalee xalwa ak i saraxam. Dafa am lu ñuy wax xalwa, am lu ñuy wax riyaada.
Riyaada.
Bu fekkee dañuy wax riyaada la, yow yaa ko sabab yow sa bopp ngir wéetal sa borom, ngir mu xamal la loo xam ne nii xamoo ko woon, ngir mu os tamit raxas sa ruuxu, raxas say tilim tilim teef bu boo ne ko allahuma mu ne la kon.
Am na koo xam ne xalwa gi muy dugg nag moom, maanaam daf ko war a dugg, maanaam li tax ma war koo dugg mooy soxlay doomu aadama bi moo àgg foofu pour mën ko def.
Moo àgg foofu.
Parce que tey yow bu fekkee da ngaa pare pour dem Dakar, wala pour dem Kaolack exemple, wala Touba, nga taxaw ci tali bi, nga yor 2000, ma yor 5000, kenn ku yor 10 000, kenn ku ci nekk dana àgg Touba, waaye am na kuy njëkk a yegg. Borom alwa Dakar bi yor 10 000 dana yegg, borom 5000 bi nga xam ne dañ koy taxaw di ko yeb ba mu fees moo cay topp.
Moo cay topp.
Borom bis ba nga xam ne nag maanaam heure bu feesul ba bis ba du dem, kookaa cay topp. Loolu mooy xalwa.
Naan
Mooy am na koo xam ne soxlaam dana egsi si suñu borom, waaye balaa egsi day yàgg. Am na koo xam ne balaa egsi day digg doomi. Am na koo xam ne nag immédiatement, vite fait la.
Vite fait.
Vite fait googu nag moom mooy xalwa.
Mooy xalwa.
Xalwa nag li ci ëpp importance ñi ñu koy defal mooy ñi nga xam ne ñi ngi yor entreprise yu mag yi.
Entreprise.
Wala ñi ngi yor lu mag.
Wala ñu yóotu lu
Wala ñi yóotu lu mag, wala ñu dal ci lu mag bëgg a téye lu mag loola. Mën ngaa dal ci lu mag ba pare perte lu mag loola. Mais boo ca dalee ba pare, ana nan nga koy téye? Ana nangam, ana nangam, ana nangam. Wala nga dugg ci problème bu mag ngir dugg xalwa pour mu génne la ci problème bu mag boobee. Lii yëpp xalwa moom mooy li waral loola. Kon ku xamul yoonu ñaan Kon ku xamul yoon wii ne damaa duggoon xalwa, damaa nangam, dangaa nangam, Yàlla xam ne ne boo ne ko woon luy xalwa xamu ko, parce que ñu ci bari xamuñ sax ne am na yenn yoo xam ne boo ko duggee ci xalwa doo lekk lu am ruuxu.
Kon daal lii du ñaanu xale daal. Doo lekk lu am ru.
Déedéet, doo lekk lu am ruu. Ay pomme ak genre banana yooyu ngay jëfandikoo.
Ok.
Yaa ngi dégg? Naan ndox ak yu mel noonu, laaxu daqaar ak yu mel noonu.
Yu naqari daal.
Yu naqadi rek.
Mais yéen naan dafay feeñ nag, dëgg la, ay ñu naan ay muus mën naa génn ak lu fees.
Waaw, xam nga Xam nga mun naa nekk dëgg, mais ci yenn circonstances yi.
yooyu, waaw.
Xam nga bu ñu ne la dugg naa xalwa, gis naa gaynde, du jëmmi gaynde lañ gis, rawxaan wa mooy gaynde.
Rawxaan ba, ok.
Il faut que ñuy leeral. Dafa am lu ñuy wax rawxaan, am lu ñuy wax xuddam, am lu ñuy wax insa mooy nit, am lu ñuy wax jinn. Ñeent yi la Yàlla bind. Am lu ñuy wax bàyyi ma. Léegi nag ci biir yëpp dafa rawxaan, maanaam moom ak xuddam ñoom ñooy composé.
Macha Allah.
Bu fekkee rawxaan ak xuddam ñooy composé, mooy li nga mel ne président ak premier ministre. Premier ministre bi pour mu dogal il faut mu laaj président bi, xuddam bi pour mu jëf il faut que rawxaan bi wax ko. Waaye rawxaan bi mën naa jëf sans xuddam, président Macky Sall mën naa def sans Amadou Ba. Amadou Ba nag mënul def sans mu tàggu Macky Sall. Loolu mooy rawxaan ak xuddam. Bu fekkee nag xamoo ko, maanaam tey ñu ne la maanaam gis naa gaynde wala gis naa mos wala gis naa nangam, mënees na ko weddi, parce que tey boo jëlee lu mel ni Latif exemple, nga ne am na xawlaane, am na ñu ne maanaam rawxaanam jaan la, am na ñu ne rawxaanam jigéen la. Soo jëlee lu mel ni maanaam lu mel ni Jalal Ahmad Cheikh wala Lusut, am na ñu ne kiyam même chose jigéen la. Boo jëlee exemple noonu la tur yi demee, bu ne ak sa rawxaan.
Ak sa rawxaan.
Léegi loolu boo ko xamul nag, pour maanaam pour nga développer, da nga gis lii wala da nga gës lale, dafay difficile.
Dafay difficile. Kon ngeen gaayu xel daal boobu bu baax a baax a baax mooy xalwa. Yow xalwatu wóolu nga koo koy defal, bu ko neexee sax mu defal ay caméra surveillance, gis na nga fay nekk.
Xalwa moom maanaam bu ñu la koy defal, suñu diggante ak suñu borom la ñuy gën a xool suñu diggante ak yow.
C'est important.
Parce que xalwa maanaam exemple mini bàmmeel la. Mini bàmmeel mooy lan? Mooy man nga ne maa ngi cay dugg, waaye yow mu cay dugg rek yaa mën a xool sa diggante ak sa borom ba xam def nga lañ la la war wala defoo ko. Na caméra surveillance yi tàkk, lépp di tàkk, nga toog téye di kurus te waxoo dara it, daanaka borom caméra surveillance ba caméra rek la gis, waaye xamul la ngay wax sax.
Xamul la ngay wax, xam naa li nga wax.
Kon kay yow yaa mën a dimbale nit ki, dimbale sa bopp boobu ëllëg mu ñeme laa boole keneen ndax résultat, comme ni nga koy waxee rek.
Résultat.
Àdduna lépp loo gis résultat moom mooy dëgg.
Résultat mooy
Parce que heure maa ngi sant Yàlla nag man. Depuis 6 ans ou 7 ans maa ngi ci site internet. Ci biir site nekk gi ma nekk ci biir site internet, sama waxu daaw ak sama waxu ren ak sama waxu déwén boo ko méngalee kiif kiif. Bañ naa ko ba nit ñi ñëwee ne tëll dem ca politique, ànd ak xaalis, ànd ak ay kàcc, ànd ak doole, dama ne tëll xol lii dëgg, ma dem ànd ak moom.
Nga dem ànd ci Ousmane Sonko.
Jeex na.
Barke Sonko mënoo ko génne ci kaso bi.
Yonent Yàlla Yusuf moo gënoon a foor Ousmane Sonko.
Waaw.
Am na natt yoo xam ne jàmm bu ca jiim sa borom du boole la ci nattu ya. Parce que loolu mbiru suñ borom la. Waaye bu nattu ya jeexee, képp ku pare pour nattu ya du jeexit, sa borom mbugal la. Mooy lan? Mooy actuellement nii nattu yi jeex na, te ñu ko tëj nanguwuñ ne nattu yi jeex na. Parce que koo xam ne da nga ko oo ci terrain bi ne ko kaay ñu gat sa gat sa, exemple comme ñoo ne ñoom nee na ñun ñooy wax gat sa gat sa, ñu baal ñu terme bi.
Waaw.
Bañ ñëwee ca loola ñu retourné daw dem ci kilifa yi ne leen ñi kat dañuy taal dëkk bi, gat sa gat sa lañ woote. Ñu ne ah ok, kon ñëw leen ñu ñëw yéen ci droit. Kon ñu ñëw ak ñoom ci droit, ñu jàpp leen, dóor leen aller, dóor leen retour, da leen di bëgg a dóor leneen lu ñu yaakaarut. Waaye nag xanaa kon ñoom it war nañoo nangu ndogalu Yàlla si cëru jaamu jaam bi nga xam ne suñu borom moo ko yëkkati. Il faut que tant que xamoo li Yàlla defal jaamam bi, nga bëgg ko forcer, jàpp ne yow jaam bi yaa bëgg a toog ci place suñu borom. Suñ borom du rëq seen dëgg directement, daf koy rëq benn par benn. Te rëq benn par benn moo gis nga ñu lay door benn yar, Benn yar, benn yar ba muy 100 yar moo gën a métti fuuf ñu jëlandoor 100 yar rek fëggandoor la ko.
Waaw.
Fi mu toll na suñu borom foofu lay gag ñoom, da leen di caw benn par benn.
Kon daal procès Ousmane Sonko bi ko bëgg gàntal da ngay gàntu, yow yaay am problème ci boppam.
Mbindeef muy dox ci kaw suuf muy tere projet bii yegg, man Cheikh Tidiane Niass gisuma ko, te kooko juddoo gut, te kooka maanaam ka ko yaakaar, kam yaakaar, ka yaakaar kooko juddoo gut.
Kon jàpp na ne mën nañ wax Sonko cinquième président incha Allah wala?
Sonko loolu nekk na ko ba pare. Xam nga Ousmane Sonko dafa waxoon lu am solo. Nañ koy bàyyi xel. Daf ne woon président Macky Sall, maanaam nguuram, ñun ñoo koy, maanaam ñun ñoo koy wan askan bi yëpp, waaye nguuram ci ñun lay jeexee.
Ci ñun lay jeexee.
Waaye nag ci biir jeex gim jeexee ci moom, ñëpp xam nañ ne nguuru président Macky Sall, Ousmane Sonko ko jeexal.
Waaw.
Parce que moo ñëw indi ay résultats yu mat sëkk, wan ñu liñ manqué: zircon bi, phosphate bi, pétrole bi, gaz bi, li nga xam ne mooy ndaw ñi nga xam ne ñi ngi dem ci géej gi ba pare, géej gi ñu xaaj ko, xaajaat ko, jaay ko ñenn ñi, jën duñu manqué. Tubaab bi ñuy jaay géej gi ñoo ñëwaat dañuy jaay jën ci prix yoo xam ne nii moo gën a yomb sax prix yi ñu leen ko jaayee woon ñoom.
Doy na waar.
Mu xamal ñu yooyu yëpp nag ba pare nag wax président Macky Sall na ko troisième candidature doo ko def. Ku ne xam na ne boo nekkee ci réew mi waxal dëgg ne buñ amul woon Ousmane Sonko, président Macky Sall def septième mandat. Maa la wax lii. Ku am ku mel nii.
Waaw.
Falu na ba pare.
Billahi.
Falu nag ñaar la. Falu ci xol yi ak falu ca pale ba.
Falu ca pale ba.
Falu ci xol yi moo ëpp importance te def na ko. Falu ca pale ba, même buñ xajamalee Ousmane ba galgal ko ba ne bu mu ko def, ku Ousmane ne fal leen kii, kooku la ñuy fal. Ku Macky Sall ne fal leen kii, ñu du moyu ko ne ko yow ñun ñoo la faloon, du yaa ñuy falal.
Mais conseil constitutionnel doo leen jox avertissement wala tëkkul leen nag ne leen lii moom bu ngeen ci bu jàll rek nga indi leen problème?
Non, xam nga Yàlla.
Foofu Badio Camara fa nekk de.
Xam nga Yàlla. Foofu na fa yonentu Yàlla Isaa nekk. Waaye du àtte lu dul lu méngoog islam. Exemple bu dama ne la na fa yonentu Yàlla Isaa nekk, waaye yonentu Yàlla Isaa bu fa nekkoon du àtte lu dul lu méngoog l'islam. Parce que inna diina inda Allahi islaaman. Mais nag li may jublu ci wax jooju yëpp mooy ñoom lépp lu ñu war a àtte mi ngi ci sama téléphone bi.
Mi ngi ci téléphone bi.
Conseil constitutionnel.
Waaw.
Ñii ñoo leen gën a dansé. Fi Ousmane jaar moo gën a dansé conseil constitutionnel. Parce que fi Ousmane jaar, article yi mën nga koo jël, tëggee ko nu la neexee, xoolee ko nu la neexee, jaay ko ci doole, tëj ko, te loolu lañ def. Mais conseil constitutionnel moom dafa am ay sart yu ñu la tegal ne la yii boo ko matalee, doxalee ko nii, indee ko nii, déposé ko nii, matal say 30 millions, da ngay dem.
Da ngay dem.
Léegi loolu nag maanaam yëpp Ousmane daf koo matal avant mu fa yegg. Matal bi mu ko matal nag moo waral président Macky Sall ak ñu ànd ak moom ak état bi ñemewuñ mu àgg ci conseil constitutionnel. Parce que bu fekkoon ne leer na leen ne bu àggee ci conseil constitutionnel li ñu am ci biti nee ka si néew danañ ko fa am. Wax dëgg neex Yàlla duñ fa toog naan du fa àgg. Immédiatement la ñuy réglé fi.
Te foofu day doo bii fin temps la quoi, boobu moom buñ fa dugalee bii en or lay.
Cheikh, boo tëddee nelawal, Ousmane mi def muy dox ci kaw su mënu ko teree jël réew mi, te bu jëlul réew mi ku mu jiital mooy jël réew mi. Macky jeexal na, Amadou jeexal na.
Barke Rasulaay. Sëñ Cheikh Tidiane Niass dafa maam Khalifa Sénégal changé, dégg ngeen ko li mu wax bu baax a baax a baax a baax a baax. Kon Sénégal gu baax lan bëgg, Sénégal gu am yoon, Sénégal gu am jub, goo xam ne que France du ñu noggutu di jën sut alal di ñuy continuer di torox ba pare bëgg a dem France muy të mu nuy të ñenn ñuy dem ci géej gi di fi dee te kenn du leen jaale, ay tuwite du am. Oh, Afrique metti na quoi.
Man nag damaa gisagul Idrissa Seck, xaw ma daa dem Nicaragua xaw ma.
Idrissa Seck ah.
Waaw, wala mi ngi fi.
Ah, dafa kii ba Sonko beñeb Sonko ba depuis boobu laa ko mujjee gis defe naa.
Yaakaar daa dem Nicaragua sax, xoolal ma ko après boo pare.
Idrissa Seck kon bu Thiès kii mi ngi lay Idrissa Seck, Idrissa Seck ak Thiandé la dafa ma doon mel ni xaw na nuroo de ah.
Est-ce que duñu ay mbokk?
Cheikh Tidiane Niass dafa maam Khalifa léegi. Cheikh Tidiane Niass dafa maam Khalifa léegi nag fal ak folli nag mën nga ko.
Waaw, fal ak folli mën nañ ko.
Ci baatin.
Ci kaw mu tegu ci yadullah fawqa aydihim. Mooy li ma la wax léegi, dafa am mbir yoo xam ne mag ñi bu ñu la daan jàngal secret yi.
Waaw.
Falu ñu ngi koy defee ci xaru benn melo, xar mu weex.
Xar mu weex.
Ak 70 sondeel.
70 sondeel.
Tey boo jëlee xar ma, rey ko guddik alxames, am noo ko defee.
Waaw.
La ca des ñoo ko nëbbu, jël sondeel wëralee ko der ba.
Waaw.
Boo paree taxaw ca kaw der ba, julli ñaari rakk, rakk wu ne nga am loo ca jàng. Sa sourate Fatiha ak loo ca teg. Boo paree ca loola nga taal sondeel yëpp mu wër.
Mu wër.
Boo taalee sondeel yëpp mu wër, nga ut porcal bu weex lal ko ci kaw deru xar ma. Bind xaatim ba nga war a bind, jàng la nga war a jàng, bàyyi sondeele mu rot ba ruus, nga boolente xaatim booba ak lii ak cangat ga mu war a ànd ak, ak ren ba mu war a ànd ak, ak garab ga mu war a ànd ak gay sax ca côté dax. Boo paree boolente ko jox ko ki war a falu, wax ko nañ koy defee. Bu paree nag bu ko laalee diiru juróom-ñaari fan nga tëju xalwa, zikkaral la ko la nga koy zikkar.
Zikkaral ko.
Kooku moom la ñuy wax jalbul xalaayiq, dafay jàllar bi xolu doomu aadama bi nga xam ne bañoon na la sax dalay bëgg.
Da lay bëgg.
Te du xam lu tax mu bëgg la. Cheikh.
Waaw.
Mag ñi lañ doon falee mi ngi fi, lañ doon follee mi ngi fi. Waaye ndax ñañ doon fal, maanaam discipline yar bañ amoon ca mag ña am nañ koom déet?
Mun naa li nga am.
Senghor nekkutoon chrétien.
Waaw.
Ñëwutoon ci sëñ Fallou.
Doy la ko.
Mu ne ko da nga falu. Ba mu ne ko da nga falu, am ñenn ña nga xam ne taxawoon nañ ca gannaaw Fallou, naan ko ma Fallou yaa goog yaay falem Yàlla. Fallou ne leen Yàlla ku wax dégg na la, waaye du leen, waaye du ñëpp lay déglu. Man Fallou bokk naa ci ñi muy déglu.
Macha Allah.
Te buñ ca yeggee da ngeen xam ne bokk naa ci ñi may déglu.
Macha Allah.
Senghor dox na guddi ànd ak sama maam Alaaji Babacar bi ma la wax ni mu jur sama baay. Sama maam moo ko njëkk a campagnal Kaolack. Ànd ak moom ci ëttu wàllaa ba, fekk maam Xalifa tëdd. Bu daan tëdd day jël njegenaay wi nii comme ni ngeen ko gisee ci misaal, dëppandoo ko nii tëdd. Doom ji ñuy wax Alaaji Ibrahima Ñas toog ci suuf, bu ko wax yu zikkar mooy li ñuy wax wëy dikkalaan. Ay xariyan mu naan Ibrahima bindal nangam gaaw balaa yëf yi dem, bindal nangam balaa yëf yi dem. Alaaji Ibrahima di bind. Ba mu ñëwee awee sa wëtt àlla ba ñëw ci maam Khalifa, maam Khalifa ne Babacar loo ma yee heure bii? Mu ne ko Senghor laa ànd ak. Mu ne ko ah mag bu tëddee duñ ko fëgg. Mu ne ko ah bàyyi baal ma de, dafa amoon ci yow yaakaar rek ñëw fi wax a wax ba pare. Soo maam Khalifa ne ah man nag politique ma politique lu ma, waaye Senghor bu dee mooy xobu werte wax fa ñu dogalee ca diwaan gañe na.
Macha Allah batin.
Te nag bu ñuy compter juróom-ñaareelu xob mooy mujj. Ñu retourné ñëw mu demee noonu. Kon mag ñi ña ngi doon xam la ñuy xam ba tey. Al waladu sirri abihi. La doon nekk ca baay ya ak ca maam ya mu ngi ci mbootu doom yi nga xam ne topp na nekk tànk baay ya.
Macha Allah.
Waaye doom joo xam ne da ngaa taxaw tey, wala baay joo xam ne da ngaa taxaw tey, gis nguur guy salfaañe ak ak yelleef duma aw askanam. Gis nguur goo xam ne nii bu gerte ñore do, gisuma benn sëriñ buy wax ci baykat yi. Gisuma ko man Cheikh Niass. Benn xalifa boo xam ne dana taxaw jël responsabilité na baykat yi nañ leen jëndal gerte gi mille et quelque, gisuma ko. Courant bi seer na, gisuma ko. Dóore gi métti na, gisuma ko. Même état daara yii nga xam ne war na état war na say jàpp ñu tabax ay daara yooyu, gisuma ko. Ay école français yooyu ngay dégg ñu leen di jàppale. Waaye koo xam ne am nga ci gàmm wala yu mel noonu, taxaw nga oo télé yi ñëw nga taxaw wax sa intérêt personnel, pas intérêt général.